Yow taalibe bi, maa ngi lay digal saa yooy tàmbalee jàpp nga yéene ca tuub gu sell sell, kon Yàlla dal lay jéggal, may la xéewal boole ca. Mu daal di saraa bayit wi ne man mi taalif bayit woowu, gannaaw bu ma ñaanee Yàlla dolli ma nangul te dollil barke képp koo xam ne mi ngi jëlee ci man ndigal la muy jëlee ci man, Yàlla dollil ko ca barke. Gannaaw bu ma ñaanee loolu, maa ngi lay digal yow taalibe bi, booy jàpp rek na nga ca yéene tuub tuub gu sell sell, ndax hadis ba ne nit ku jóg ne day jàppi, su demee bay jàpp bu raxasee yaari loxoom ba fa ñu takk montar, toq ya nga xamee ne mooy njëkk a toq ca ba mu raxasee mooy wàccaaleeg bépp bakkaar boo xam ne mas na koo def ci téngam yooyee. Su demee ba tollu ci raxas kanamam, lépp lu mas a xool ci ay bëtam ci bàkkaar mbaa mu dégg ko ci ay noppam, toq ga njëkk a toq ca ba mu raxasee kanam ga mooy wàccaale rotaaleeg bàkkaar yooyee. Su demee nag bay raxas ay loxoom mbaa mu jàll ba ca tànk ya, foofu la ko Yàlla setale ci mboolem xeeti bàkkaar ak bépp xeetu ñaawteef boo xam ne rek mas na caa jaar ba mel ne bis ba ko ndeyam juree noonu lay sete ci ay bàkkaar.